Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Amal nañu CRD ba nag ca màkkaanu gouverneur bu Kaolack, muy nag waajal foire internationale bu Kaolack ci teewaayu kilifa yi ak ñi nga xamante ne bi ñoo faytee nag ci chambre de commerce ak chambre de métier bu Kaolack. Ci atum ren ji nag, li nga xamante ne bi moo di foire ba, ñañ ca invité mooy réewub Pakistan. Bi la yoon nag nekk juróom-ñeenteelu édition bi ñu nar koo amal nag ci xar kanam bu yees lool. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Programme de formation école entreprise nag 2024 jàpp atub 2025 bi le amal nañu lancement ba nag ci teewaayu kilifa yi ak ñi nga xamante ne bi ñoo di ndongoy. Ñu tànn nag ay pàcc yu am solo nag yi nga xamante ne moom la ñu nar a jàng ak ci raison yi nga xamante ne bii nag ñoo ko daal di ŋànk. Pàcc yooyu lee nag am solo lool ci ndaw ñi ak nag xam-xam ga nga xam ne nan nañ ko caa jëlee mu jëriñ leen. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Flex O ak yenn ñi nga xamante ne bii ñoo dëkk ci yenn ci village yi nekk nag ci ay jafe-jafe, ndax nag askan wi dañuy joxoñ baaraam ñi nga xamante ne nii ne moo di Flex O ne daal ñoom ñoo leen di jox ab ndox, waaye ndox ma leen di jox daal baaxu te itam nag doyul. Seenub jafe-jafe boobu lee nag di dem bay taxaw nag ci kanamu yoon. Ñu gis ko sax nag ni ngi démb ci ab dossier boo xamante ne bii ñu ngi ko doon àtte, ñi nga xamante ne bii ñoo di ndawu Paoskoto ya mujjee nañu leen ab bàyyi. Yaatalu wàllub yoon ak àtte dañ ca dikk ak Ndeye Fatou Cissé. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaar bi ci réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar. Ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di alxamis 16 ci weeru janvier atum 2025, njàppalu koddu sekk keneme la ñu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal wekk faram fàcce bi. Amal nañu CRD ba ci waajal nag li nga xam ne moo di foire internationale bu Kaolack. Ñu defee ko nag ca màkkaanu gouverneur bu Kaolack ci teewaayu kilifa yi ak ñi nga xamante ne bi ñoo faytee ci chambre de commerce bu Kaolack. Mu nekk nag juróom-ñeenteelu édition foire bu Kaolack. CRD ba Kalim Badax Diop.
Ci waajtaay li nga xamante ni moo di juróom-ñeenteelu édition foire internationale bu Kaolack, ab CRD la jot a amal nag foofu ca makkaanu gouverneur bu Kaolack, ci teewaayu nag ñi nga xamante ni ñoo seq mbir mi ni mel, rawatina waa chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture bu Kaolack. Djibril Diop moom mi la nag moo di deuxième vice-président bu chambre de commerce bu Kaolack.
Organisation foire bi moom organisation bu xaw a jafe la léegi, ndax dañu ciy xaar lu bëree bëri bëri, te at mu ñëw rek dañ ciy xaar leneen. Ni ma ko waxee woon itam, nee naa foire bi 8 at lañ ko def. Xam nga 8 at moom, bu fekkee ne indi woon lu bees rek la fa nekkoon day mujj nekk routine. Donc dafa nekk défi constant yoo xam ne ñun dañ koy war a relever. CRD bi nag dafay nekk étape bu importante pour organisation foire bi, parce que ci la ñuy jël ay décisions yu bëri. Te am nañ mbégte nag am ay chefs de service yoo xam ne engagé wu nañ aux côtés de la chambre de commerce ak mairie pour jàppale ñu ñu am résultat yi nga xam ne moom soxla nañ ko ci foire bi.
Ginnaaw nag yombatel bi nga xam ne ko doon faral di nemmeeku rek ci li nga xam moo di stand yi, te ñuy faral di gis nag fu ne la nit di jógee nag ngir ñëw indi fi exposition fii ci diwaan bu Kaolack ndangaan ci foire bi la nag. Atub ren bi nag ñu jàpp ni nag moom mbir mi daana gën a yomb, ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di kaddu kii la nag di premier adjoint au maire de la commune de Kaolack, wante tamit bokk ci comité d'organisation bu FICCA bile, madame Ndiaye Mbow.
Waaw, stand yi booy xool de manière générale, parce que ñun gëmuñu aujourd'hui cheral stand. Président comité d'organisation muy Serigne Mboup dafay wax tout le temps ci wàllu koom jarul nga ciy def lu ëpp ëppal pour mën a def bénéfice. Lii du exercice boo xam ne dafa ñëw pour def bénéfice, exercice boo xam ne dafa ñëw pour soutenir économie la. Te ñëpp xam nañ ne actuellement xëy na situation bi am ci monde bi moo xaw a metti. Donc tey mënoo ne da ngay ñëw soutenir économie ba pare di cheral stand yi et tout. Moo tax boo xoolee ñun defe naa ci Sénégal foiru Kaolack mooy foire bi gën a yomb stand. Noonu la ñuy def tamit yombalal ko ñi nga xam ne ñoo ñëw pour jënd si, muy visiteurs yi ak lépp loo xam ne dina mën a doxal foire bi ñu ngi.
Juróom-ñeenteelu édition bi ni mel nag ñu am nag atum ren bi nag comme invité réew Pakistan, ñu war ko door 23 ci weeru janvier bi ñu toll, mu war a jeex nag 9 fan ci weeru février atub 2025.
Jibril Diop moom moo nekk ñaareelu vice président chambre de commerce bu Kaolack nag, mu ngay daal di xamle ne réew yi nga xamante ne bii ñoom nañu invité ci foire internationale bu Kaolack bi le mu di réewu Pakistan. Waaye tamit nag li nga xam ne moo di foire bi dinañu ko amal ci xar kanam bu yees. Kàddoom, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Le fàttali na aussi ren suñu invité d'honneur mu ngi nekk Pakistan, donc moo fàtte woon ko wax di ko yëgal nit ñi. Donc di wane na aussi ren dañuy organiser foire de benn contexte boo xam ne parce que dañu am nguur bu bees, ñu indi ay définir ay politique yu bees, politique économique teg ko, te ñun aussi ñuy liggéey nekk interface entre nguur gi ak donc secteur privé. Ñu war a aligner ñu itam suñu projet ak programme ci agenda 2050 bi, rawatina nag ci quinquennat bi ñu nekk nii. Mu nekk liggéey boo xam ne dañ koy def ak tact, di seet li passé, di jéem a toujours méngale suñu activités yi ak li nga xam ne moom la nguur gu bees bi di xaar ci ñun. Di wax nit ñi aussi, surtout sànq évoqué nañ ko, waxtaan ak waa douane yi, wax leen ne tey dañu nekk ci étape bu am solo ci ZLECAf. ZLECAf bi mooy marché bu mag boobu nga xam ne africaine moo ko mettre en place pour nit ñi di mën a dem ak ñëw, marchandise yi di mën a dem ak ñëw. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy ay chefs d'entreprise, ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay, ñoom ñooy jënd, ñoom dañoo war a xam nan la ñuy mën a def pour mën a bénéficier wu ci tarif préférentiel yooyu. Donc toujours foire dafay nekk moment test nga xam ne dañu mettre à l'épreuve complicité wu traitement préférentiel yooyu. Waaw, thème mu ren bi mooy ci affaire digitalisation la ñuy wax, digitalisation bu ñu war a dugal ci secteur économique bi, enjeu et perspective. Donc loolu mooy suñu thème mu ren bi.
Ndiaye Mbow bokk nag ci comité bi yor wàllum organisation foire internationale bu Kaolack, mu ngay àddu nag solo gi nga xamante ne bii foire bu Kaolack am na ko, waaye tamit nag di sàkku ci nguur gu yees gi ngir nag ñu jàpp ci. Kàddoom, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Donc ñuy wax ne foire Kaolack dafa nekk foire boo xam ne foire bu am solo la, parce que li tax mu am solo mooy deuxième foire u Sénégal et que foire boo xam ne loolu sax dama ko fàtte wax ci tubaab, foire boo xam ne amul subvention wu état. Donc ñu ciy woo aussi état bi vraiment pour mu soutenir li nga xam ne mooy foire bi. Te jàpp nañ ne foire bi mooy foire bu njëkk bi nga xam ne président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko dinañ ko fekkee. Donc ñu leen di woo état bu bëri ñu ñëw soutenir ko. Li tax foire bi aussi am importance mooy que foire Kaolack bi dafa nekk foire bu particulière. Dañ ci développer ay thèmes yoo xam ne day réfléchir ci li nga xam ne mooy ëllëgu Kaolack ak zone centre en général, parce que ñëpp xam nañ ne déjà thème bi ñu choisir muy digital mooy thème bi nga xam ne mën na lëkkale àddina, nga toog fii Kaolack di jaay fépp ci àddina. Ñi ngi wax ZLECAf, ñi ngi wax compétitivité, ñi ngi wax concurrence et cetera. Te loolu suñu entreprise yi bu fekkee ne maîtriser wuñu li nga xam ne mooy digital, dañuy xaw a sooke. Beneen bi itam, dinañ réfléchir lu bëri ci thème mu koom yi. Donc moo tax ñu initier, parce que tamit Kaolack dafa am chance, président am mooy président Union nationale des chambres de commerce, ñëpp xam ko, Serigne Mboup, ci wàllu koom. Donc aujourd'hui ñu initier forum bi nga xam ne mooy Kaolack Invest, boo xam ne ministre yi nga xam ne dañu yor wàllu koom yëpp dañuy ñëw yëngatu ci. Waaw, dañu am doole bu baax aussi, te dañu am doole bu baax, te monsieur le maire Serigne Mboup daf leen fonk bu baax. Moo tax ñoom toujours booy xool dañ leen di defaral ay tarif préférentiel, maanaam ñu fay loo xam ne lu gën a néew sax peut-être li nga xam ne entreprise yu mag yi moom la ñuy fay. Donc tarif yu ndaw yi nga xam ne teg nañ ko yëpp, booy xool ñoom ñoo teg ñu teg ko. Mais yemuñu foofu, parce que ñi nga xam ne ñoo tënk foire bi muy chambre de commerce ak mairie de Kaolack dañu am programme yu spéciaux yoo xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi, lu mel ne Profem, programme de promotion féminine ak économie solidaire. Moo tax dañuy def forum bu mag boo xam ne dañ ko yóbbu ci autonomisation de la femme. Ñu ciy woo nag ministère yi nga xam ne bind nañ leen ñoom ñëpp, muy ministère de la famille, madame Maymouna Dièye, di woo aussi le docteur Alioune Ndao.
Atub 2024 jàpp nag atub 2025 bi nag, programme de formation école entreprise nag doon jàng wu soxal lool ndaw ñi. Ñu amal nag lancement bi nag ca centre de formation professionnelle. Ñu tànn nag pàcc yi nga xamante ne bii raison yi ko ŋànk moom la ñu fas yéenee tàmbali wala tam taxaw ci ngir tamit nag seen jàng gën a mun a yokk, waaye itam nag xam-xam ci ndaw ñi. Lancement beeg Cheikh Tidiane Diagne.
Programme de formation école entreprise ci atum 2024 2025, njàng mi soxal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gone yi nag, amal nañu lancement bi ci centre de formation professionnelle bi nekk fii ci diwaanu Kaolack. Atum ren ji nag ñu tànn horticulture, aviculture, Pâtisserie ak couture ñeel 74 jàngekat ci département bu Kaolack, Nioro, Guinguinéo ak commune bu Mbadakhoune. Ñi fare ci capitalu Saloum, ayu bés bi lañu leen doon jébbal bataaxal yi mandargaal démarrage yu programme bi nu mel. Xew-xew bi la inspecteur Moustapha Ndiaye teewaloon fi IA bu Kaolack moo ko doon jëmmal.
Mu nekk nag programme bu am solo parce que dafay lëkkale théorie ak pratique. Xale yi dañuy def 80% ci entreprise yi, ñëw def 20% ci théorie bi fii ci centre de formation bi nga xam ne moo nekk fii ci Kaolack, centre de formation professionnelle. Parce que ci métiers yi nga xam ne moom la ñu ciblé, muy pâtisserie, di couture, di aviculture, di horticulture, mu nekk métier yoo xam ne tànn nañ ko fii ci diwaanu Kaolack, ci académie Kaolack. Fii nag ci Kaolack, pâtisserie lañ tànn ci centre de formation professionnelle.
Ci biir salle bi nag, waxtaan wi nga xamante ne doon nañ ko fi amal, élèves yi ñu ngi toogoon, ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo di chef d'entreprise yi ak directrice su kër gi nga xamante ne foofu la ñu doon amalee liggéey bi ni mel. Inspecteur daal di dikkaat ci impact yi nga xamante ne formation bi dina ko am ci wàllug njàng ak njàngale mi.
Xale yi dañ daan jàng dem ba université, am ay lijaasa, duñ am dara loo xam ne mun nañ ko jëfee ci seen wàllu liggéey. Mais bii nag programme bi nag dafay ñëw leen ay diplômes yoo xam ne ay diplôme professionnel la, parce que booy ñëw ñu lay embauché, dañ lay laaj parfois yan diplôme académique nga am, mais dañ lay laaj aussi lan nga mën. Lan nga mën boobu moom léegi dafay jeex fii ci avec le programme de formation école entreprise, parce que xale bi tey bu paree formation, bu ñëwee buñ ne ko loo mën, dina na man am naa diplôme professionnel.
Moustapha Ndiaye di ñaax ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di xale yi ci bokk te Kaolack am ci lu mu gàtt gàtt 19 di ay ndaw ñoo xamante ne seen âge mu ngi tàmbalee ci 16 jàpp 35. Nan la ñu war a taxawoo ngir réussite formation bi ni mel.
Di leen ñaax nag ñoom xale yi ñu gën a góorgóorlu, respecté durée formation bi, aussi nekk ñoo xam ne aussi ay modèle la ñuy doon pour ëllëg première promotion bi am yeneen promotion yoo xam ne dinañ ci mën a topp, incha Allah.
Programme de formation école entreprise wéy di gunge xale yi ngir ñu am li nga xamante ne moom moo di wàll xëy, jaarale ko ci banqaas gi nga xamante ne mu ngi bokk ci nguurub Sénégal.
Mahmoud Konté moom moo nekk chef d'antenne nag PF2E nag ci Kaolack, mu ñuy xamal ne tàmbali nañu nag formation boobule ci ren jile ci diwaan bu Kaolack nag ak yenn ci région yi. Bu ci nekk nag tànnal nañ la métier ba nga xamante ne bii moom ngay daal di jëfandikoo. Kàddoom, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Ci turu madame la coordonnatrice, madame Diegane Wanli laay waxee, ki nga xam ne moo jox ndigal ak sañ-sañ ñu démarrer ces formations au niveau de la région de Kaolack pour l'année académique 2024 2025. Année bii nag vraiment ñu déroulé woon quatre classes yoo xamante ne ñoom moom la ñu fas yéene démarrer pour cette année, muy pâtisserie pour Kaolack, aviculture pour Nioro, horticulture pour Mbadakhoune et couture pour Guinguinéo. Donc quatre classes yooyu, au total 74 apprenants lañ sélectionné ci programme bi ñu fas yéene ko dérouler cette année-ci pour l'année cette année académique. Donc xale yooyu nag, après bi ñu defee prospection ba pare, def nañ sélection parce qu'il y avait plus de centaines de candidats dossiers yoo xamante ni dañu ko déposé au niveau du service PF2E. Bi ñu defee nag avec le KOSP qui nous a vraiment appuyé, ñu def sélection bi bu retenir ces 74 là ñoom ñu war a def ces formations là. Tey ñu dajaloon fee les chefs d'entreprise ak ñi nga xamante moom mooy apprenants yi ak les formateurs pour ñu jox leen seen contrat, wax leen ne à partir de demain ils peuvent démarrer leur formation au niveau des entreprises. Et je pense, comme ni ñu koy waxee rek, programme bi ñaar la: entreprise, école. Sans entreprise aussi programme du am, mais école aussi da ci jouer la question théorique. Donc 80% du temps yëpp xale yi day nekk entreprise di pratiquer foofu, ñu leen di former dans la question pratique, et théorie bi fii lañ koy defee au niveau des centres de formation de la région de Kaolack. Donc mu ñëw ñaari pàcc: entreprise, école. Loolu moo tëdd programme de formation école entreprise.
Luy finalité?
Waaw, finalité mooy naka ñuy def pour xale yi véritablement am métier, parce que balaa ngay wax xëy, d'abord am daa am lu jiitu muy métier. Donc métier duñ ko am rek ci ay taxawaal wala ci ay wax, mais dañ koy jàng. Ci programme bi dafa ñëw véritablement pour régler problème mu employabilité, mooy naka la ñuy def pour xale yi am métier, am qualification. Donc loolu je pense que moo tax programme bi tax a jóg. Depuis 2021, au niveau de la région de Kaolack jot nañoo certifié récemment rek, mois bi passé, 127 candidats yoo xamante ni am nañ seen CAP au niveau de la région. Et programme bi, chaque année dañu ubbi ay classes yu bees pour véritablement jéem a régler problème mu xëyu ndaw ñi, mais aussi problème mu employabilité ndaw ñi.
Medoune Sarr, chef d'entreprise la ci diwaan bu Kaolack, mu ngay daal di addu ci wàllu formation boobule, solo gi nga xamante ne bii am na ko ci ndaw ñi, rawatina it tamit nag ñi yëngu ci wàllu pâtisserie. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne ñëw na ci jamonoom, puisque ñun boulanger pâtissier Kaolack yi dañu sentir ne dañu am problème mu métier, problème main d'œuvre fii à Kaolack. Mais boo seetee, plus de 95% des pâtissiers yi nekk Kaolack dëkkuñu Kaolack. Donc bu fekkee.
Fekkente ne may nañu formation yu mel nii, nga def théorie ak pratique ci biir dëkk bi, muy doomi dëkk bi, lu ñu rafetlu la, lu ñëw ci jamonoom la, lu am solo. Effectivement, tey boo seetee mun na wàññi wàcce le coût, puisque tey boo seetee boo buggee jëlee un pâtissier ci beneen dëkk mu ñëw, nga bu ko fay salaire boo nga xamante ni jox ko fu mu dëkk. Bu fekkee da nga am doomu dëkk bi fi la dëkk déjà, di nga mun a jël sa ku fi nekk, mais di nga ko mun a jox salaire bi nga xam ne moom la méngóog, te di nga ko mun a liggéeyloo ci jamono yëpp. Ñëpp xam nañ ne Tabaski, Korité, fête yu mel noonu, nit ñi dañuy soxla pâtisserie, mais ki koy liggéey aussi day soxla dem ci njabootam. Jafe-jafe yu yëpp dañ ko doon am. Donc bu fekkente ne tey may nañu opportunité ñu mun a liggéeyloo doomu Kaolack ci biir Kaolack, loolu lu ñu rafetlu lool la, lu ñëw ci jamono la. Lii moom dañu bëgg mu nekk lu sax, puisque tey bu ma waxee ne y a pas plus de 5% ci main d'œuvre pâtissier bu dëkk Kaolack, tendance boobu war nañ ko inverser bi nga xam ne dinañ mun a am au moins 95% des fils de Kaolack yu ko mun a jàngee Kaolack, liggéey ko Kaolack. Donc lii lu ñuy ñaan Yàlla ñu mun ko pérenniser. Xam nga, pâtisserie viennoiserie dafa gën a compliqué, bokkul ak mburu. Moom daanaka mooy aar ci biir mburu, ndax liggéeyu aar la boo xamante ne nii daal moo gën a compliqué, moo gën a jafe.
Looy wax xale yi, loo leen di?
Xale yi, ñu ngi leen di wax ne chance bi ñu am yombut. Bu ñu waroon tey pâtissier yi fi nekk, soit jàng nañu ko plus de 5 ans pour mun ko maîtriser, wala fay nañu xaalis bu bëri. Ñoom bu ñu munee am 10 mois de formation, booleeg ñu may leen per diem de transport, loolu wax dëgg Yàlla yombul ci réew mi. Lu ñu remercier la, lu ñu yëkkati la, lu ñu rafetlu la, lu ñëw ci jamonoom la aussi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem nag ca Touba ak wàllu dem beek dikk bi, ñi nga xam ne ñoo cay yëngu daal di woon di amal nag ab ndaje, taxaw nag seetlu lu jëm nag ci wàllu koppar gi nga xamante ne bii daal teg nañ ko ngir jàppale képp koo xamante ne bii dawalkat nga faytee ca diwaan ba am jafe-jafe ak yoon wala jafe-jafe wér gi yaram, ñu la ciy faral di la ci jàppale. Waaye ci seen saytu boobu lii daal am na ñenn ñoo xamante ne bii daal d'accorduñ benn yoon ci koppar googule nañu ko daal di jëfandikoo, ndax nee nañ fa ñu ko dugal dañu ko war a leeral. Touba, Mamadou Moustapha Mbaye la ñu fay fekk ji.
Transport yu Touba Mbacké doon def seen bilan, waaye li nga xam ne ub na bopp ñenn ñi mooy koppar gu takku gi nga xam ne dañ ko dugal ci bu ñuy jàppale ñi nga xam ne ñooy chauffeur yi te nu wax ne dañu am jafe-jafe ak yoon. Loolee nu tënk ko ci 10 millions yu toftal 800 junni. Pape Seck moom mi nga xam ne kon moom la ñu dàkkantelee code de la route Sëñ Fallu te bokk ci coalition Ànd Taxaw Suñu Transport di wax ne loolee dafa ëpp lool ci ay koppar yoo nga xam ne foofee rek lañ ko dugal.
Waaw, xam nga man dañ ma déglul, mais li may wax intérêt ñëpp la, parce que transport ñëpp ñi koy jëfandikoo ci la ñu bokk. Kon bu fekkee dañoo wax ne jël nañu 10 millions 800 def ko ci intervention, maanaam chauffeur bu def infraction, carte grise mi ngi commissariat wala gendarmerie, nga dem jëli ko. Chauffeur bu wàcc yoon, ñu war a ko tëral commission, nga dem liggéenti permis, maanaam loolu mooy intervention ci tënk. Dégg ngeen millions yu bari yi ñu wax ne dañ ko def ci tribunaux yi, loolu lu ko gën a garaaw amul. Toog devant public nga ne dugal naa 11 millions ci tribunaux yi, nan nga ko ci dugalee? Nan nga ko ci dugalee? Lu garaaw la, parce que dama jàpp ne nit bu fekkee dafa am lante ak yoon, am na fu mu war a jaar te mooy jël avocat. Mais dugal naa 11 millions ci tribunaux yi, 11 millions yi nan nga ko ci dugalee? Ñun ñoo ngi koy laaj nan la ko ci dugalee. Ma gis itam ne infraction yi nga xam ne ñi ngi wax ne chauffeurs yi ñu ngi koy def ba tax ñuy jël ay millions yu bari di ko def ci ñoom, mais pourquoi pas ñu organiser ay séminaire de renforcement de capacité? Pourquoi pas sax ñu taxawal ci biir gare routière bi benn centre renforcement de capacité pour que réduire li nga xam ne mooy xaalis bu bari bi ñuy def ci intervention? Fexe ba chauffeur bi bu ñëwee ne la: "Ah, man ko dañ ma jàpp, sama permis dañu téye", nga xam lan lañ ko jàppee, loolu ñu ko jàppee, nga fexe ba former ko ci bu ëllëgee duñ ko ci jàppee. Chauffeur bi nga xam dañu gis ne dafa amee mauvais comportement, ñu yar ko, tàggat ko ba comportement am changé, ba bu ëllëgee du jëflanteeg benn takk der ñuy téye permis de conduire wala carte grise.
Pape Seck di ñaawlu lool loolee nga xam ne def nanu ko ci ay koppar, waaye di wax ne am na yeneen 10 millions ak benn yu nga xam ne dañ ko wax ne dañ ko jënde ordonnance, te it loolu faaw nu indi ci ay leeral. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Ñu bàyyi ko ca Touba dem ca diwaan bu Kolda, janoo ak taskatu xibaar yi la ñu doon amal, mu di kuréelu am fit nag, ki nga xam ne moo di président Sanoussi Diakité nag mu ko daal di jiite. Ñoom nag seenub li nga xam ne moo di janoo boobule ñu ca doon àddu nag ci wàllub politique nguurub réewum Sénégal ak itamit nag wàllub xëyub ndaw yi nga xamante ne bii doxul benn yoon. Pape Kadiali Badji lañ cay àndal.
Alliance des mouvements pour la force et l'intensité du travail di ne politique bi nguur gi amal.
Ngir ndaw ñi am liggéey te premier ministre daal di ko xamle ci DPG am dalul xelam.
Mbirum xëy, premier ministre daanaka joxewul solution. Affaire xëy moo nekk priorité sur priorité.
Sanusi Diakité ak i ñoñom, donte ñoo ngi ci mouvance présidentielle bi di andi ay critique, waaye di ne nguur gaa ngi ci logique utum koppoor waaye du andi liggéey.
Nous pensons que la croissance est basée sur la production et non sur la recette. Produire avant tout.
Am fit di rafetlu coppite ak rupture yi premier ministre andi ngir Sénégal gën a moom boppam.
Mooy OPC, organisme de placement collectif, nga xam ne dafay may nit ñi ñu jël sax ay obligation ci trésor public, leb xaalis état bi, te leb boobu dañ ciy am njëriñ, réew mi aussi am ci njëriñ. C'est la première fois ñu koy proposer Sénégal.
Professeur Sanoussi Diakité yamu ca, ndaxte moo ngi andi ay solution ngir ñu jóge ci ñàkkum liggéey ndaw ñi.
Am na neuf programme bu ñu ko doxalee, problème xëy réglé Sénégal. Ñii war a liggéey ñëpp dañuy liggéey, te xam nga kuy liggéey mun na consommer, war a mun a dugal ci impôt, mais moo ëpp foofu entreprise, parce que salaire bu nekk dina am impôt li nga xam ne dinañ.
Professeur Sanoussi Diakité di ne faaw ñu bàyyi xel bu baax a baax ñooñu la doon ay gëstukat waaye it ay inventeur. Pape Kadiali Badji, Kolda.
Ñu dem ca Ndax Géej, ca daara ju kawe ja di université Gaston Berger. Ñi nga xamante ne bii ñoo di jàngalekat ya nag amal toogaayub ñaxtu. Ñi nga xam ne ñoo di ndongo ya nag la ñu ca daal di addu daal mooy ànd nañ ci ñaxtu googule nga xamante ne bii jàngalekat ya ñu ngi koy amal, ndax daal li ñu soxla ngir tamit nag ñu gën a mën a suqaleku, faw daal ñu ñaxtu ngir nguur gi mën cee taxaw. Ndax Géej, ca Baaxa Jóob la ñu fay fekk ji.
Ñaari fanu grève moom la ñu daal di xàppati, mooy jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi. Li nu mel tax ci daara ju kawe ji di UGB, di Université Gaston Berger bu diwaanu ku Ndar Géej. Bu ñu sukkandikoo ci waa CS ak étudiant ya fa nekk, daal di xamle ne lu nu mel daal di nañu koy respecté 100%. Ndongo yi nag di layal seen ay jàngalekat, daal di xamle ne la ñuy laaj lu jaadu la, jëm ci bu ñu retraité ñu gis ci seen bopp. Ñaareel bi, ku ci faatu ci ñoom seen ay njaboot mën a jëfandikoo la état warloog ñoom. Lu nu mel nag ñu defoon ko décret, état bi jamono ji daal di xamle ne décret boobu dafa daal di réer. Ñenn ci étudiants yi ne munta nekk.
Seen grève boobu baax na, ndax soo gisee ñuy grève noonu pour que seen jabar wala seen jëkkër mën a jot ci salaire boobu. Donc le fait que état ne dafa perdre décret bi, loolu tamit neexul ci xol, moo tax ma ne seen grève.
Te ne normalement dañ ko war a verser kii bi, ñu téye ko, ñu ne comme soi-disant que dañoo perdre kii bi, voilà, comme l'état dafa war a jël en compte ñii lu ñuy wax.
Grève ko ñaari fan lañu daal di xàppati, waaye nag waa SAES bi 10 heures di jot ñoom ñëpp daal dinañuy génn classe yi. Bu ñu sukkandikoo ci Alassane Bey yore seen kàddu, xamle ne lu nu mel daal dinañu koy respecté 100%.
Je pense que observé nañ mot d'ordre bi à 100%, voilà, parce que jàng amul tey ci université Gaston Berger de Saint-Louis. Donc mën nañu wax ne enseignants yi respecté nañ mot d'ordre bi dans la rigueur.
Seen càkku def lenn képp la, muy ñu daal di appliquer décret bi président de la République Macky Sall signé woon. Ñu daal di xam ne jamono ji ne décret boobu dafa daal di réer.
SAES lu muy laaj rek mooy ñu appliquer la loi, appliquer le décret au nom de la continuité de l'État.
Bokk ci grève yu njëkk ay jàngalekat daal di koy amal gannaaw coppite nguur gu yees gi. Lu nu mel tax nag ñu yëkkati seen kàddu ngir état bu Sénégal daal di leen dégg, ngir seen ay jafe-jafe ñu daal di koy saafara daar daar. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Ñu desandi ba léegi ci wàllum jàngale gi, ci mbirum jàngalekat yi ñu naan décisionnaire, nga xamante ne bii ñu ngi daal di joytu daal, nee na leen nguur gi gestu ci seen jafe-jafe yi nga xamante ne bii dañu koo daal di am, mu di wàllub yokkub salaire ak itamit nag bu ñu demee retraite, koppar yi nga xam ne mën nañ koo toogaale ba itamit nag di gën a mën a suqaliku, jàppale it seenub njaboot. Mbaye Sarr mi nga xam ne moo di secrétaire général kuréelub SADEF lañ ciy teewlu ci micro Alfayda.
Ginnaaw ndaje bi, mën nañ wax ne gouvernement bi seqi na jéego, mën nañ wax sax ne jéego bu am solo la, ginnaaw bu gouvernement bi proposé ñu modifier ñaari décret, muy le décret 74 347 ak le décret 2006 392, nga xam ne bu ko président de la république signé, ñu appliqué ko, dina tax ñu régler benn partie ci problème yi. Wante malheureusement benn partie rek la mën a régler ci problème yi, ndax partie bi am solo bi gën a am maanaa ci mbir mi mooy partie retraite bi, ndax kat le décisionnaire bis bu demee retraite du am imputation budgétaire ni ko fonctionnaire bi di amee. Décisionnaire bi bis bu demee retraite du am pension bu baax ni ko fonctionnaire bi di amee. Te comme retraite tôt ou tard day ñëw, te am na ñenn ci décisionnaire yi benn benn ñi ngi dem retraite di tàbbi ci ndóol gu nga xam ne mara di tali, ndóol gu leen di jural fitna, di xawi seen sutura. Loolu moo tax ñu sumb xeex bi pour que décisionnaire yi bis bu ñu demee retraite ñu am retraite bu normal, ndax seen retraite boobu dafa war a baax.
Loolu moo tax également ñu sumb xeex bi pour que ñu jël âge retraite jàngalekat yóbbu ko 65 ans. Pourquoi? Parce que am na ci jàngalekat yi ñu nga xam ne ñu bari bi ñuy dugg ci njàngale mi, ñu ngi commencé par le volontariat wala par la vacation, def lu mat 4 at wala lu ko ëpp ci volontariat bi wala ci vacation bi, def ay 5 at, 6 at wala 8 at ci contractualisation bi, nga xam ne amul benn cotisation sociale bu amaana buñ fa def bu leen mën a topp, te buñ demee retraite nar a dugg ci ak ndóol. Te kenn ku nekk xam nga ne booy retraite, cotisation sociale yi nga def moo la fay fekk, jàppale la, ndimbale la pour nga am retraite bu normal. Comme état du Sénégal moo leen dugaloon ci condition yooyu, nga xam ne condition yi métti la mu teg leen ko, état du Sénégal ne réparer injustice boobu mu tegoon jàngalekat yooyu. Loolu moo tax ñu ne réparation boobu nañu ko yokk ci 5 at pour ne serait-ce que réparer injustice boobu leen état bi tegoon te ñu dundoon ko, te lenn waral lu ko dudul mooy jël njàng mi ak njàngale mi yóbbu ko ci kanam.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Teggiwul tànkam benn yoon ca diwaan bu Medina Mbaba, liggéey baa ngay wëy, muy wëy di jàppale jigéen ñi, moom mi nga xamante ne bi moo di Mor Ndaw. Mouvement yaatal la Pastef, 30 groupement wu jigéen la daal di financé, yokk ko nag ci projet bi nga xamante ne bii mu ngi ko daal di samp ngir jàppale leen. Kàddu Mor Ndaw, Omar Cissé moo ko taataan.
Fii fekk 2025 ñun ak yéen la. Buñ paree ci biir rek beneen a ngi ñëw, suñ paree ci boobu beneen a ngi ñëw, suñ paree ci boobu beneen a ngi ñëw.
Waaye tàcc leen loolu, waaye xanaa kontaan leen.
Léegi nag li leen di ñaan mooy yéen ñëpp ku ci nekk sa mbootaay nga utal ko NINEA, utal ko registre de commerce. Parce que sëñ Xaadim bala moo bouger fii dinaa ko wax loo xam ne dana dëgg ci noppi bi, moom Pa Ibou Ndiaye ak le directeur Ndéné Mbodj. Parce que il faut ñu jàpp ci yéen pour DER bi financer leen, pour yéen aussi ngeen mën a liggéey carrément. Parce que yéen aussi ku leen jox da ngeen liggéey, parce que ay liggéeykat ngeen. Man li may demee nag maa koy def man personnellement, mais dès maintenant nag ñoom ci seen bopp ñoo war a jóg nag pour ak yéen. Te bu ñu def ak yéen aussi, yéen aussi ak ñoom. Parce que loolu la président de la république bëgg, moom la premier ministre bëgg, moom la Pastef bëgg, moom la Serigne Khadim bëgg, moom la Ndéné Mbodj bëgg. Parce que ñoom 100% Saalum Saalum lañ, duñu leen nax. Ñoom naxuñu leen de. Ñu ngi naan ñoom di leen jox ay t-shirt ak sandwich, di leen defaral dara. Ñoom gëmuñu loolu. Ñoom liñ bëgg mooy canalisation Kaolack bi nañ ñu ko defaral. Nañu defaral canalisation bi. Barki démb la fa nit daanu dee na, xaj yaa ngi dee, xar yaa ngi fay daanu dee, xale yi kenn mënu fa jaar parce que c'est dangereux quoi. Plus de 20 ans, 25 ans canal bi noonu la mel, kenn defaru ko quoi. Léegi nag maa ngi woote le président de la république, le premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi ak le DG Ndéné Mbodj ak le coordinateur du président de la république, le premier ministre Ousmane Sonko ak Serigne Khadim Mbacké, ñu dimbal nañu lii lay war a sóori pour defaral ñu suñu canal bi quoi. Kaolack Médina, canalisation zéro, lumière zéro, ndox zéro. Depuis boo Joojo Njaay ba léegi changement amul, mais il est temps.
Ca financement bi nga xam ne Mor Ndaw mu ngi ko doon defal jigéen ñooñu le, Serigne Khadim Mbacke teewe woon ko, jukki fa ay kàddu, ñu teewlu ko ci micro Omar Cissé.
Sëñ Mor, li nga xam ne moom ngay joytu depuis boobu ba léegi mooy sa ay partenaires nga ñëw ànd ak ñoom liggéey fii ci Sénégal. Loolu fierté la ci état bu Sénégal, loolu fierté la ci président de la République, loolu fierté la ci premier ministre, ndax ñun ñooy jóg dem di wëri ay partenaires. Bu ñu amee kenn ci doomu réew mi koo xamante ni pare na pour mën a indi ay partenaires, kooku dañu koy tàllal loxo. Te li nga laaj yomb na. Koo xam ne dafa soxla emploi, nga ne ko boo ma joxee suuf ma employé la 50 000 personnes, 100 000 personnes, loolu yaakaar naa ne état du ko bañ. Te lépp lu ñu si man ba zone industrie boobu nga bëgg am, si kàttanu Yàlla dinañ ko def bu soobee Yàlla. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu toogaay bi, di wax ne financement bii ngay def si Médina Mbaba, mouvement bi ànd ko ak yow, ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla suñu borom kàttanal ñu ba waxuma la Kaolack waaye département bi yëpp ñu àndandoo ko fa, yaatal ko fa. Ndax ba démb rek maa ngi ciy waxtaan ak ay kilifa ci naka la ñuy def ba yaatal loolu noonu ba nga xam ne bu ëllëgee du jar sax bu campagne jotee ñuy taal suñu oto dugg si nit ñi, waaye bu campagne jotee ñoom ñooy dem wooteel seen bopp te kenn du jóg.
Dem ci ñoom ndax dañ xam ne li ñu bëggoon ak li ñu doon wër ñii ñoo ngi ci te dañ leen ko defal. Ñoo ngi dégg tamit problème mu DER, financement yi nga xamante ni Serigne Mor yaa ngi koy def, état war see mën a ñëw dugal ci loxoom. État dana si ànd ak yéen bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax dara taxul a jóg état lu dul jàppale saw askan. Boo fekkee nag saw askan woowu dañu ñëw ne ñoom kat pare nañ pour liggéey tegu ca yoon ba, dana neex lool état ñëw ànd ak ñoom liggéey ci loola.
Ñu dem ca diwaan bu Kolda ak askan wa nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca commune bu Saara Bidji. Ñoom nag jamono ji ñu nekk ci jafe-jafe mu di mbirum suuf. Askan wa nag ñu koy joxoñ baaraam daal maire bi di wax ne daal moom moo jël suufu diwaan soosule di ko saax-saaxe yi tamit nag di ko jaay, te ñoom nee nañ mbir ma du ca daal di dal. Alpha Sissoko nag moom moo yor kàddu askanu Saara Bidji, lañ cay teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Dañoo def benn kuréel ñu boole si képp ki nga xamante ni que am nga naqar wala am nga gàllankoor avec monsieur le maire si foncier Saare Bidji bi ak ñoo xamante ne que seen tool dañ ko nangu pour aéroport bi, te ba tey kenn dédommagé wu leen. 2012 ba tey nit ñaa ngi xeex. Monsieur le maire bu Saare Bidji maa tey la nekk di jaay doomu Saare Bidji, doomu Kolda yi. Tey dañu lay fekk sa tool, ñu récupérer sa tool, ñu dem ñu jox ko ay bailleurs, ñu jox ko des gens yi nga xamante ne que xamuñu leen sax. Boo ne da ngay wax ëllëg yow nga yóbbu leen justice, ñoom ñooy la yóbbu justice, fekk la sa kër, nangu sa tool, yóbbu la justice, jaay la doole, ñu jox leen dëgg. Ay soi-disant bailleurs, ay soi-disant non, parce que administration lañu nekk, am nañ seen i papier ba ñu ngi jaay suñuy suuf. Dañuy ñëw sa tool, ñu def fa plaque, ñu koy jaay. Yow amagoo kayit, ñoo am nañ kayit bu ñuy jaay sa tool, mais ñu teg ko fan. Ku ñëw suñu tool rek dinañ la def dara, comme ça ñu dem tëdd police. Ñuy woo monsieur le président de la république mu dimbali ñu. Fii tamit ay Sénégal ñoo fi nekk, donc nu mu ko defee ailleurs, ay Mbour, ay kii ñu koy dëgg, bëgg nañ fii tamit mu defee ko noonu. Bëgg nañ mu wàcc fii Ousmane Sonko, fii Marius Sagna, ñu defee ko noonu.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ci wàllub yoon ak àtte Flexo nag ak askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci yenn ci dëkk kaw yi di faral nag di am ay jafe-jafe. Li ko waral nag mooy ndox mañ leen di jox, askan wi nee nañ ndox mi baaxu te tamit nag doyul. Jafe-jafe yooyu lee nag di dem ba yegg ci kanamu yoon, bokk ca sax nag ni ngi démb dossier ba ñu doon àtte ndawu Paoskoto ya mujjee nañu leen a bàyyi démb nag ca audience su flagrant délit. 8 dossier la ñu fa àtte. Yaatal weeka Ndeye Fatou Cissé.
Ca audience flagrant délit bu TGI bu Kaolack démb ci àllarba ji, bërëbu àtteekaay ba nag saytu na fa 8 dossier yoo xam ne ña nga soxaloon 22 nit, 21 ya ay góor lañu, ndaw ñaa ca ëpp ak benn jigéen lañu ko doon toppee. Dina nag daf doon liggéey liggéeyu guddi ci anam goo xam ne nag yoon da koy tere, ndax amul ay kayit yu war a tax mu mën kaa def, rawatina bay jógee kër docteur ngir xool ndax yaramam amul benn jàngoro ba mën a doon ak menace ci ñi muy jëflanteel. Tribunal bi nag, gannaaw bu mu xoolee yenn éléments yi jëm ci nekkinam moom prévenu bi, mujjee jibal nag ci kawam penu pa artu di 2 weer yoo xam ne nag du ko tëdd, ni kon avertissement, escroquerie ak abus de confiance ci wàllum jënd ak jaay auto, egg sax ba ci mbirum faux et usage de faux, sàccum jur, attentat à la pudeur ni yeneen i délit yu si mel nii, amal mbaa participer ci ab manifestation boo xam ne nag autorisé wuñu ko, fippu jëmale ci ay ndawal buur ni ay gendarme ci loo xam ne nag dafa ànd ak violence. Li ni mel ñañu ko doon toppee di 14 prévenu ya nga xam ne ñu nga dëkk nag ca arrondissement bu Paoskoto. Tuuma yenu gàll ci seen kaw, ñoom nag dañu ko weddi. Manifestation ya population yooyu doon amal aljuma ji ñu génn ngir ñaawlu nag doxalinu Flexeau ni ay mbir yu si mel ne nag problème facture ndox ba ñu ne kër ga mayu leen ko, daf leen koy jaay, waaye nag dara baaxu ca ndax seetlu la tuyau yu toj ca bay def luy nuroog dégg seeni buntu kër te saafara nag di ca am ni yeneen i mbir waral kon na marche ba nga xam ne nag moo amoon foofee aljuma ji ñu génn. Te démb nag ñañu ca jàppoon toll ci 14 ne ñoom nag laale wuñu ca, bokkuñu woon ci ña doon manifester. Bénéfice du doute waral nag ba ñu mujjee dellu ci seeni kër ak seeni yitte, donte ni nag présidente audience ba ma ngi leen doon wax ni ci tuuma yi nga xam ne nag gàllu nañu ko ci seen kaw te waraloon nag seenu taxawaay ci kanamu yoon, tribunal bi seetalu leen ca, daf leen bàyyi au bénéfice du doute, maanaam ne moom nag amul lu ko leer ci ne ñoom ñoo def am déet.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar yi bitim réew des koy door nag ci réew bu Gabon, wax ci nga xam moo di njiit réew moo nag di Oligui Nguema, moo ne jamono toll nag jot na tekki ndombal tànk nga xam moo jëriñ dénk wàllum koom-koom bi nag doon wéy ci turu May muy si moom mi la nag jamono toll moom tekki na ndombal tànkam nag jox ko benn poste boo xamante ni nag moo jëm ci wàllum environnement ak wàllum climat. Ginnaaw bi nga xam ne nañ nemmeeku nag ni foofu ci réew bu Gabon nag mbir mi mu ngi takka témbe lool, rawatina ci la xam moo ñeel wàllum koom-koom bi nga xamante ni jamono toll nemmeeku nañu ni dafa takka témbe lool si jafe-jafe.
Yi nga xam askan bi ñu ngi koy jànkoonte nag, boo xam ci ay pàcc yu bare bari. Lii nag dem na ba répercuté ci li nga xam moo di économie réew bu Gabon.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci nag 14eelu anniversaire bi nga xam moo ñeel wàllum révolution tunisienne bi nga xamante ni nag jot nañ ko amal nag, askan bu bare bari na wàccoon nag ci li nga xam moo di mbedd ma nag. Lépp na bokk na ci nag jéem a fësal li nga xam moo di seen mer jëmale ci ki nga xam moo di njiit réew moo di Kais Saied, ginnaaw bi nga xam ne jàpp ne nag moom leen nag mu ngi wéy def ay mbir yoo xamante nag dëppool benn ak yoon bi nga xamante nag moo am foofu ci réew bu Tunisie nag. Ñu jàpp ne nag doxalin bi nga xamante tamit war na ko def nag amul benn yoon. Ci jamono ji nga xamante nag askan bi wàccoon nag ci mbedd ma nag doon féete li nga xam moo di 14eelu anniversaire révolution 2011 bi nga xam moo ñeeloon lii di surtout dictateur bi la di Ben Ali. Manifestant yi nag jot na ca prondol nag wax ay kàddu yoo xamante nag jëmale ci ki nga xam moo jiit réew ma, te doxalin bi nga xam mu ngi koy doxale foofu ci réew bu Tunisie nag moom jàdduwul te dëppoowul ak yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci beneen investiture, jamono toll nag ci réew bu États-Unis moom ñu ngi waajal bu baax a baax li nga xam moo ñeel li di investiture ki leen di war a doon 47eelu président bu réew bu États-Unis nag di Donald Trump. Jamono toll nag ñu ngi waajal cérémonie bi ni mel war a door nag ci li nga xamante ni moo ñeel samedi bi lee nag 18 jàpp na talaata 21. Ñu war a def nag li nga xam moo investiture boobu lee ci altine gi lee ñu fa seen dëtmal 20 fan ci weeru janvier. Jamono toll nag ñu nemmeeku nag foofu ci réew bu États-Unis nag ab coppite goo xamante ni nag fus na lool. Li nag lépp bokk na ci nag waajal li nga xam moo di investiture bi nga xamante ni war na ko def ki war a doon 47eelu njiitu réew bu États-Unis di Donald Trump.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la bu baax a baax soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm, jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football. Coupe du Sénégal 32e de finale yi door na démb diggante club Thiessois ak Pout bu Saint-Louis. Ndam dem demul, ndam dikkul ci temps réglementaire bi, ku nekk benn bal nga dugal sa morom, waaye Pout moo mujj am ndam li ba jëmee ci tëg dóor yi 6 bal ci 5. Ndar AF nag ASFA moo ko fekki daan ko 1 bal ci dara. Thiès FC daal di daan Olympique bu Ngor 3 bal ci dara. Ndar Géej, US Ouakam moo ko daan 2 bal ci dara. US Rail ak Jeanne d'Arc bu Dakar, US Rail ko éliminé ba ñu demee ci teg dóor yi 5 bal ci 4, temps réglementaire, ndam demul ndam dikkul. Karak FC, Jaraaf moo ko daan 4 bal ci dara. HLM bu Dakar, Stade de Mbour, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ba ñu demee ca teg dóor yi nag, ñii di waa Stade Mbour ñoo jël ndam li ci 8 tir ci 7. Teungueth FC, Duc moo ko daan 1 bal ci dara. Saloum daal di daan ñii di waa Fierté bu Mbacké 2 bal ci dara. Ba jongante bi jeexee sax, ki nga xam te ne moom mooy Tidiane Ndiaye di seen coach am na kàddu yu mu yëkkati.
Wax ak ñoom, des fois toucher seen amour propre moo leen di andiwaat, parce que loolu laa def à la mi-temps, ramener waat leen, wan leen ne c'est un match qu'on doit gagner dans le terrain, on doit pas aller au tir au but, parce que dimanche dañuy jouer. Bu ñu demoon tir au but tey dafay gën a métti ci ñun, parce que championnat bi dafay tegle match yi su bëree, effectif bi liñ am bëriwul, dafay métti sur tout le monde. Moo tax heureusement que teel nañ ko régler deuxième mi-temps. Di encourager bu baax bu baax Fierté bu Mbacké, di profiter occasion ci occasion bi aussi, vu que bii mooy sama deuxième match à la tête de l'ASC Saloum, di lancer un appel vraiment à tous les Kaolackois. Képp kuy doomu Saloum, ñoo ngi lay ñaan nga ñëw nga jàpp ci équipe bi, parce que ñun ñoo ko moom. Su baaxee ñun la, su bonee ñun la. Kenn du fi ñëw fii duñu ko defaral. Par cette occasion maa ngi ñaan ñëpp ñëpp ñëpp, aw ma ku ma bàyyi. Medina Baye bi ma bokk, nga xam ne foofu laay njëkkee, maa ngi leen di ñaan na ñëw jàpp ci équipe bi. Waaw, di ko ñaan bépp Saloum Saloum. Consigne la, parce que vous avez vu bi ñu defee deux changements offensifs dañoo dugal, et on savait que ne équipe boo ko dugalee dina génn, te bu génnee dafay bàyyi espace. Espace yooyu ñu bàyyi nag moom lañ exploité. Ñun xamoon nañ ne dinañ génn, te buñ génnee aussi on va profiter. Fait beaucoup de travail sur l'animation offensive.
Mu nekkoon Tidiane Ndiaye ki nga xamante ni mooy tàggat goney Saloum yi. Tey des na ko àggale: AS Pikine dina laale ak US Gorée, Génération Foot dina laale ak AF Darou Salam, USPA dina laale ak AS Kolda, NGB Ñaari Tali dina laale ak Don Bosco, Guédiawaye Football Club dina laale ak SMI, AS Douane dina laale ak AS Bundu. Ñu dem ca dënd ko Europe, ca France, 16e de finale Coupe de France moo fa amoon. Ñii di waa AS Paris Saint-Germain moo leen daan 4 bal ci 2. Toulouse daan Laval 2 bal ci 1. Angers daan QRM 3 bal ci 2. Troyes daan Rennes ñi 1 bal ci dara. Cannes daal di daan Lorient 2 bal ci 1. Brest daan Nantes 2 bal ci 1. Huitième de finale Coupe du Roi ca Espagne, FC Barcelone daan yu metti Betis Séville 5 bal ci 1. Elche, Atlético Madrid moo ko daan 4 bal ci dara. Almeria.
Leganés ko daan 3-2. Ca Angleterre moom, 21eelu bëccëg bekk benn, Premier League moo fa amoon. Everton dafa ñàkk ci kanamu Aston Villa 1-0. Leicester dafa ñàkk ci kanamu Crystal Palace 2-0. Newcastle dafa daan Wolverhampton 3-0. Arsenal dafa daan 2-1 Tottenham, daal di jël ñaareelu toogu bi. Ca Espagne, huitième de finale yi tey, Real Sociedad di laaleeg Rayo Vallecano bu 6 waxtu jotee ba teg 30 simili. Athletic Bilbao di laaleeg Osasuna. Real Madrid di laaleeg Celta Vigo. Daañu amal fukkeelu bëccëg bekk juróom Saudi Pro ca Arabie Saoudite. Al Hilal di laale ak Al Fatih, Al Okhod di laale ak Al Fayha, Al Ittihad di laale ak Al Raid. Sidath Sarr nekkatul entraîneur bu Teungueth FC. Club rufisquois bi nag moo ko xamle ci yarale ko ci benn communiqué démb. Moom mi nga xamante ni ci ndoxteelu saison bii rek la ñëwoon fi nga xamante ni moom mooy foofu ca Teungueth FC. Moom mi di Sidath Sarr nag nga xamante ni contrat am doon na dem ak Teungueth FC ba atum 2027. Li tax nag dàq googu am moom mooy insuffisance de résultat, objectif yoo xamante ni dañu ko joxoon te matalewu ko. Looloo tax daal Sidath Sarr ak Teungueth FC ñu daal di mujj taxaliko. CHAN 2025, ginnaaw CAF bi mu jëlee ndogal bi daal di koy yóbbu nag ca weeru août, dàqandi ko, waaye terewul démb la ñu amaloon li nga xamante ni moom mooy tirage au sort bi foofu ca Nairobi ca Kenya. Ci groupe A bi nag, Kenya moo fa nekk, Maroc, Angola, RD Congo ak Zambie. Groupe B, Tanzanie, Madagascar, Mauritanie, Burkina Faso ak Centrafricaine. Groupe C, Ouganda, Niger, Guinée ak ñaar ñi nga xamante ni moom moo des ci équipe yi. Groupe D, Sénégal, Congo, Soudan ak Nigéria. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bi ko Mansour Faye, goro ki fi nekkoon njiiti réew bu Sénégal Macky Sall, fa wax ne moom fay jàppale Farba Ngom ci liñ ko bëgg a jaay doole, dindi malaanu kiiraayu député bi lépp ngir yóbbu ko ci yoon naan fañ koy xàttee. Mansour Faye fa wax ne Farba Ngom mësta gérer xalalu réew mi, musuñ koo dénk dara ci jamonoy Macky Sall. Lii ñu bëgg a def nag di ko xoolu ci yoon ak dindi malaanu kiiraayam bi du dara lu may fañ leen ko sant te politique a tax. Ba tax fa wax ne moom Mansour Faye fa tiit lool, fa ragal ci ëllëgu réewum Sénégal, maanaam fa nar a doy waar. Kàddoom yaa ngi ca Point Actu yéen a kaay laas yéen a kaay ne Mansour Faye kay fa wax ne man faa tiit, faa jàq, faa ragal ci ëllëgu réew mi. Wal fajir yéen a kaay ne Mansour Faye fa ñaawlu liñ bëgg a def Farba Ngom te kenn santaandiwut ko lu ma yàlla ju ndaw ja nga xam ne mooy Firawna bu cité kër góor gi moo ko santaana de. Sud Quotidien mel ni ko naan ko Mansour Faye yow fa ngay gaaruwaale ñemoo tudd ki nga bëgg a wax noonu, waaye waa APR yi ñoom fañ koo tudd directement, fa ñoo tuumal Ousmane Sonko ne moo nekk ci gannaaw li ñu bëgg a def Farba Ngom. Critique yéen a kaay naka moo taxit waa APR yi fa ñoo fas yéen a organiser résistance bu mag, maanaam ñàkkante ak nguur gi fi nekk ngir bañ ñu faagaagal leen, ndax fa ñoo jàpp ne Farba Ngom lii ñu ko bëgg a def li ñuy wax règlement de compte la. Yaw seetal ab bataaxal communiqué moom lañ génnee ñoom waa APR yi tuddee ko tooxi doono ak looxoor yi nga xam ne nguur gu bees gi fañ koo commencé jaay doole bëgg a salfaañe réew mi. Kuréel gu mag gi jiite APR nag ñoom fa ñoo laajte na ñii lan moo leen tax a jóg ci mbiru Farba Ngom yi fayantoo, ndax Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi waxoon na li ni mel ca Farba Ngom ba mu demee Matam, yeneen koy fàtte ci campagne bi. Wal fajir yéen a kaay ne gars yi topp bi ñuy topp Farba Ngom ak tëj gi ñu tëj militant APR yeeg tax na fi mu toll nii APR fa ñoo jóg taxaw ngir xeex ñàkkante gaañi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na doomu Macky Sall bi ñuy wax Amadou Sall moom it fa xam problème de, gaa yaa ngi ci ay tànkam, maanaam wàllu yoon fañ koo nar a jàpp moom it tëj ko kaso wala ñu xoolu ko déglu ko, ndax fa xam 13 milliards yoo xam ne fañ caa tudd Amadou Sall doomu Macky Sall. Point acti yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yéen a kaay bi ne pôle judiciaire bi fa wax ne doomu Macky Sall bi Amadou Sall 2018 fañ koo tuumaloon ne moom fa jaay ay oto yu ñuy wax V8 yoo xam ne kenn dédouané wuñ ko, ay centaine de millions fa ka caa këlamti ko. Enquête yéen a kaay ne CENTIF fi mu toll nii fa ñoo nekk offensif de, mboolem ñu sàcc alalu réew mi, blanchiment capitaux wala ñu yónnee la xaalis ci xanam gu jaarut yoon, fi mu toll nii seen rapport yi fi fa tàng jir fa takkarnaase de. Yéen a kaay bi na pourtant nag CENTIF mii fa ñoo yàgg def seen liggéey, même bi fi Macky Sall nekkee waa CENTIF yi dafañ daan jël ay rapport génnee ko jox ko parquet bi, waaye si jamonoy Macky Sall yoon du ci def dara. Ku ñu wax ne kii jël na xalalu réew mi kenn du la xoolu, kenn du la atte te kenn du ko nangu. Léegi nag bi Jomaay ñëwee ak Sonko nguur gu bees gii, rapport CENTIF yooyu fañ ko jox yoon na leen def leen seen liggéey. Moo tax fi mu toll nii am na ay ponkal ci réew mi, nit ñoo xam ne fa ñoo siiw am tur, du yàgg dara gars yi fañ la nar a jàpp, ndax gars yi ngi enquête ci xalal juñ jël ci réew mi te jaarut yoon. Sud Quotidien ne CENTIF kay seen rapport yi fa nar a toj réew mi de, ndax dégâts yi yooxu fa nar a jóge foo xam ne fogee wuñ ko fa, ndax tappale xaalis fa yàgg ci réew mi. 138 dossiers nag ñoom waa CENTIF yi examiné nañ ko ci 2023 bi, léegi 43 dossiers jébbal nañ ko parquet bi. Nay leer laneen lu leer Ba yegg ca naññi ja mooy ne Babacar Mbaye fi mu toll nii mooy directeur général bu bees tàq bu douane bu Sénégal. Démb la ko président Diomaye Faye fal. Naka noona Ndiaga Soumaré moom mooy directeur des enquêtes ca douane. Ngeen déggee ci ne Mbaye Ndiaye ak Issa Niang jóge na seen poste ya ba ñu remplacé leen. Bon ak yéen kaay ñu ko xamal. Libération na ko président Diomaye Faye yemut foofu rek de. Démb diplomatique, maanaam ambassadeurs yi ñuy toogal Sénégal bitim réew, am na ñu bëri fañ leen a fal ak ñu bëri ñoo xam ne fañ leen faa jëlee seen place yañ ne woon. Naka noona douane bi tamit fa ko yëngal. Le Soleil yéen kaay na ko ba tey yemut fa de. Njiit réew mi Diomaye démb même programme xëyu ndaw ñi fi mu toll nii fa ñoo soppi tur wi ak concept bi, doxalin bi. La mu wax nag mooy fa bëgg ndaw ñi am xëy, waaye beneen façon bu mooy bi ko Macky doon defee, ndax bu baaxutoon. Réew mi yéen kaay ne Jomaay kay njiiti réew mi démb fa jël ay dogal yu bëri ci wàllu dem beeg dikk bi, transport bi, oto yeeg moto jakarta yeeg seen kayit yi ñu leen di laaj ak lam sàkku ñu defal ko jakarta maan yeeg yëpp ma nga ca biir, ba ci avion yeeg dem beeg dikk bi ci géej géej yëpp fa caa jël ay dogal. Le Soleil yéen kaay na ko jëloon na beneen dogal bu yàgg nag, mooy fexe ba dugal jàngam anglais ci jardin d'enfants yi ak école primaire yi. Yéen kaay bi ne loolu doxalin bu bees la te lu baax la. Le Dakar waaye yéen kaay fa ñoo xamal na tey jii la ñuy tàmbali li ñuy wax rentrée des cours des tribunaux, ëtt attekaay yi. Wal Fajiri yéen kaay ne njiitu jëwriñ ni Ousmane Sonko fa jël dogal ngir wàññi li état bi di dundee, rawatina nag ñi nga xam ne fa ñuy dem bitim réew naan ay mission état lee nag fañ koy wàññi bu baax. Leneen lu baax lu mu def moom njiitu jëwriñ Ousmane Sonko mooy dem gam dem réew Mauritanie, la ko fa yóbbu woon di ay mission yépp fa caa am ndam, te bokk na ca fexe ba Sénégal ak Mauritanie diggante bi rattax ba mel ni ay doomu ndey. Loolu xam na ko, fexe na fa ba xaatim nañ fa signature ay accord ci wàllu napp gi, wàllu courant bi, kaaraange ñi nga xam ne ñoo dem bitim réew, wàllu infrastructure ak yeneen yi ni mel. Yor yéen a kaay fa jàpp ne Sonko fa caa xam ndam te lu baax la. Li baaxut nag te xam Sénégal mooy fa ngay gis ay médecins yoo xam ne fa ñuy jàng ba am xam-xam bàyyi fi Sénégal dem bitim réew di fa liggéeyee, wala ay pharmaciens yuy def loolu. Yéen a kaay bi nag xam ngeen lu ko waralam ñaareel salaire yi nga xam ne fañ koy fay médecins yi, docteurs yi fii Sénégal taxu koo bari. Léegi su ko defee suñ demee ay France ak yeneen réew yi fañ leen fay fay xaalis bu bëri. Beneen xaalis bu bari toll ci 5 milliards ak genn wàll moom la DER Aïda Mbodj financé biñ ko faleeg léegi. Source ay yéen a kaay moo ñu ko xamal, waaye projet yañ fa déposé fa ñoo bari lool, 8667 projet moom lañ ca jot a financé. Wal Fajir yéen a kaay na ko faala ci yokkal DER 2025 bii 11 milliards moom lañ nar a financé. Loolu baax na. Leneen lu baax Sénégal mooy modernisation këru diine yi ci Sénégal, fexe ba ñoŋal ko, tabax yaag yi ni mel. Njiiti réew mi Diomaye Faye démb fa wax njiiti jëwri ni Ousmane Sonko na ko faa bëgg ngeen accélérer liggéey bi ci këru kilifa diine yi. Mu ne ko waaw. Scoop yéen a kaay moo ñu ko xamal. Sud Quotidien dëggal ko. Ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne yarkatu ganaar yi nekk Sénégal fi mu toll nii fa ñoo nekk ci crise. Ganaar yaa ngi dee, produit yeeg jafe-jafe yeeg tax na fi mu toll nii borom kër yi fañ ko yëg de, ndax ganaar yi fa ñoo baax ci réew mi, ñoom fa ñoo ponkal, fa ñoo nooy, fa ñoo duuf, mën nañoo faj xiif. Wal Fajiri yéen kaay moom fa ñoo fàttali woykat bu mag ba Ndongo Lo bi mu génnee àdduna ak léegi mat na 20 at. Anniversaire bi mu génnee àdduna moo del siwaat. Yéen kaay bi ne waaye nag ba léegi mel na ni Ndongo Lo mu ngi dund de, ndax li mu woyoon di ay jàngale yaraka yeete ba léegi nit ñaa ngi koy déglu. Man de ba ma ca gën a neex man mooy woy wi mu wax naan loo mën a woy woy te woyu yonent yàlla Muhammad sa woy wa xamul njëriñ. Ma ne ko wax nga dëgg, kookoo jërë woy ba tax man faay woy jàll ca réew mi. Yéene kaay fekk fa xibaar bu yéeme. Yaw seetal. Ab étudiant médecine fa bëgg a liggéey ci ab clinique tax mu dem defar ay diplôme yoo xamante ne baaxut, ne moom fa koo xam ngir ñu jël ko mu faj ca clinique ba. Ñu jàpp ko. Yow fa ngay foxantu, doo xaar ba sa njàng pare nga xam diplôme yu normal. Laneen lu normalut te bëri lool ci école Sénégal yi mooy élèves yi jigéen yi nga xam ne fañ leen di hëmbal, fa ñuy wan lor. Sud Quotidien fa xëy wane photo nataalu xale élève bu jigéen boo xam ne fa hëmb ba jàpp biir ba. Yéene kaay bi ne seen avenir nag ñoom xale yu jigéen yooyu fa ñoo nekk danger. Cheikh Mbow ko si deb fa sàkku ñu aar xale jigéen yi ci école bi. Waa ma ne xam nga affaire bi li tax mu garaaw mooy léeg-léeg ñi nga xam ne ñoo war a aar xale jigéen yi ñoom ñooñu ñoo leen di tëddee ba pare war na loo leen lor. Benn bokk na ca ñoom jàngalekat ya leen di jàngal, moo xam enseignant ba wala professeur ba, bëri na ci lool. Ñu ne déetewaay yenn tonton saay-saay yi.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma fegg woon ci ko di sekk kenn mi ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal ngeen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñi ñaan rek yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñaan na leen, way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.